Ca jamono ci Fallou, Ndeye Awa Youm, Ndeye Sira, Abdou Diop, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Oumou Kalsoum Diallo, Xëch Rugi Aw, yéen ñëpp, Maman Aminata, Cheikh Diop, Mohamed Soumaré, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Boubou Soumaré également, ñoom Souleymane, ñi ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu daal di wax ci leneen, xëy na ngir des tuuti ci par rapport lu jëm ci ak yoon ak yoonal, laataa ñu ñëw ci yeneen dossiers yi. Mën nañu daal di àddu jëmee ci peut-être placement en position de garde à vue bi nga xam te ne moom la ñu placé démb kile di Gaynde Macky. Ñoom itam ñu koy toppee lu demee ni li ñuy toppee ki nga xam te ne moom moo di ñoom Lamine Daaru ko ñeneen ñi ni mel, muy propos contraire aux bonnes mœurs, maanaam kàddu yoo xam te ne daal tegginewul te ñu yëkkati ko teg ko ci li nga xam te ne moo di ci place publique bi. Loolee lañ koy toppee ba démb ñu woolu ko foofule ca division spéciale bu cybersécurité, waaye garde à vue lañ ko mujjee daal di defal. Ca jamono jooju ñi nga xam ne ñoo di ñoom Lamine, ñoom ñu am retour de parquet également. Daaru mu mel ne mbir moomulee jamono ji moom moo gën a sonal ñi nga xam te ne moo di gars yi, mooy kàddu yi ñuy yëkkateeg yeneen yi ni mel, surtout ci place publique bi. Waaye ñu ci ëpp kon discours contraire aux bonnes mœurs wala propos contraire aux bonnes mœurs ñoom lañ leen di toppee. Dossier boobu lan moo ko daal di jur wala bokk fan la daal di jógee dëgg-dëgg ba waral loolee? Parce que ñu bëri amaana peut-être yëguñu woon li nga xam te moo di mbir moom.
Waaw, xam nga Gaynde Macky nag daa bëri, daa am bu góor ak bu jigéen.
Waaw, ñaar lañu, waaw.
Ah, amul bu ndaw.
Ah, man ñaar ñooy laa si xam.
Bu góor bi maa ngi koy ziar.
Sa waay la de.
Ah?
Sa waay la de.
Du ñu ànd, duñu bax, dañoo dëkk. Parfois mu jékki-jékki taf ma wax wax ba pare, bu ñu taf ma ne koy wax yow li la may sens Wakaam gi ñu bokk rek, waaye bu ñu bokkoo Wakaam ma ne yow di leen ñu dégg. Mais wax ji yëpp amul benn problème. Xaadim Cissé maa ngi koy ziar. Bu ma ko xoolee rek ma comprendre, ma ne ko mission nga ne nangul naa la si li nga ne, di ko jaajëfal Xaadim. Ay waaye lu ko neex lay def. Gaynde Macky bu jigéen bu xees bi te mu bokk APR la ñu arrêté. Li tax ñu arrêté ko, dañoo jàpp ne dañ koo convoqué woon, autant pour moi sax, am kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci militant wu Pastef yi ak Ousmane Sonko, leaderu parti bi. Mu nekk kàddu yoo xam ne mën nañ koo jàppee comme ay injure wala discours contraire aux bonnes mœurs et injure publique, c'est-à-dire kàddu yu ñaaw yoo xam ne àndul ak suñu dundin, waaye aussi di teg ay saaga. Li ni mel daal, jàppal ne moom lañ ko convoqué woon, waaye tax na mu am ci li nga xam ne moo di garde à vue. C'est-à-dire fi ñu toll nii, jàppal ne mën naa wax ne 2-1 la gum.
2-1.
Waaw.
2 bi ban côté la?
2 Pastef 2, APR 1. Sëñ Bada Kéemaan xamum fu ma koy boole moom it. Bada dégg naa ko mi mos non 2-2 la. Léegi remontada bi am na, dégg naa am na benn xale bu doon saaga, bu doon wax xaw ma waale ku la ñu tas sa nangam. Dégg naa, bon, d'après benn journal inédit, xaw ma nan Macky. Bon, li ma dégg ñu ne kooku daw na. Mooy benn xale la daal. On dirait que bon, parfois mooy kii di wax wax ju di mooy ki leen di tagg parfois.
D'accord, nañ.
Waaw, non, bii de man xam naa, man xam naa de, man maa waxul tur bi rek jàpp si. Man moom am na ñoo xam ne du ma leen may.
Nañu saytu rek, dañ bàyyi noonu rek. Après bu gënee officiel dinañ ci ñëw.
Bon, journal bi laa wax inédit, benn journal moo ko bind. Journal bi bind na ko, ma lire, looloo tax ma wax.
D'accord.
Ah, jàpp naa ne fi ñu toll ni 2-2 la. Mooy injure publique ak mbirum contrainte aux bonnes mœurs. Tegagum nañ loxo fii ñaar, teg loxo ñaar fee. Et c'est bien bu nekkee ne dañoo jug ngir régler lépp, damay d'accord ne na yet dal fépp pour une bonne fois mu jeex. Parce que mu mel ni le procureur de la République Ibrahima Ndoye dafa déclenché leen nag, mooy nettoyer lépp loo xam ne moo jëm ci réseaux sociaux yi. Amet.
Ñu siy def wala di wax naka su dul noonu daal.
Amet. Man bu nekkee ni fii la ñuy jaaree Saaga ak wax ju ñaaw ji jeex. Dama naan ko nañu àndandoo ñoom ñëpp réglé ndoo benn yoon mbir mi, ku nekk noppalu. Parce que dañ ne politique te saa su ne ma wax ko mooy l'art de bien gérer la cité. Lan mooy au nom de quoi benn nit toog taal laay fam yor connexion jàkkaarlu nit di ko tifaare di ko saaga ndey?
Waay.
Mais ñu nekk ci réew moo xam ne ñu baal ma, mais anarchie totale moo ci am. Yow ak man ñooy toog di juger sëyu jàmbur.
Waaw.
Ñu naan en tout cas waa ji dafa am yaram, baaxle na am baaxlewul. Yow lépp non non non, mais yow bu baaxlee bu baaxlewul, yéen luy seen yoon ba war a nekk juge bi?
Dëgg dëgg.
Wala yéen a koy yóbbu jasab pour wutal ko mu baaxle wala baaxle, luy seen yoon? Da ko seex ak yéen ba ngeen xam baaxle na wala baaxlewul. Mais penc moo xam ne ma Sàmba ma Demba da ngeen di toog jàkkaarlu nit saaga. Politique tey toog mi dox ngeen doon def, toog mi dox boobu jeex na, benn waay moo tax mu jeex. Ousmane daal yàq na, tas na quartier. Da ngay xëy la waykat ba doon wax naan ko liggéeyul doo am tus. Ousmane ne boo liggéeyul doo am tus. Léegi loolu la Ousmane kay dala ne la góorgóorlu nga am jom, fas jom liggéey. Léegi ngeen jël xëy suba parce que kooku am na lu mu andi, am na lu mu dindi ci réew mi. Ngeen nekk toog mi dox amatul. Dama doon toog nekk li nga xam ne moo di emploi fictif. Chaque weer dama doon toog ñu may fay. Parfois dañ doon ñëw jël tant de personnes, ma doon tëdd nelaw parce que dafa am ci nguur bu ma bokkoon. Yi ni mel mënatoo koo am, jotatoo Wave, jotatoo chaque weer ñu fay la dara. Waaye ji daal moo xañ loolu lépp parce que nee na leen kaay la ñu góorgóorlu ngeen liggéey, ngeen ne da ngeen koy saaga. Bu kii saagaa fii, kii saaga fii, bu kii saagaa fii, kii saaga fii. Et que je pense que le procureur de la République am na ca liggéey bu mu war a def. Amet foog ñu waxante dëgg, teggin ak yar moo amatul ci pénc mi. Pénc ngi nii boo xam ne tey la tribunal war a def dootu ko defati. Ñoo ngi ko koy defee à travers ci réseau, surtout TikTok. Man ji nga dañoo war a jug ci TikTok, war a jug ci IA.
Teg ko ci yoon benn yoon, une bonne fois.
Amet ji nga nguur gi bi ñu ñëwee. Bu ñu ñëwee xam nga tàmbali woon nañ ko, xaw ma ci nan kara mooy ñi doon saagante. Mais jàmbaar moment la boo xam ne dafa am des personnes yoo xam ne ñoom rek ngay jël, xam lu ñuy def, dem toog ji ci réseau yi. Mooy ñi nekk à l'extérieur bu ñuy live saagante bu ci am ñuy ko si xam kan la, ñuy bind tur yi pare ñoom ñëpp identifier leen, ñoom ñëpp jël leen. Bu jëree ci réew mi ñu am kaso spécial boo xam ne injure ak wax wax ju ñaaw, non sérieux.
Dajale fa saagakat yi.
Dajale fa saagakat yépp, wut prison saagakat.
Mbaa duñ fa nekk du saagante.
Di leen tal leneen lu dul saagante. Parce que man mënu man xaw ma lan la, man xaw ma am iPhone la, xaw ma am trépied bu baax la, xaw ma maa gën a baax la lumière wala fi nga tëdd moo gën a neex ba yow ma Sàmba ak ma Demba mu la ne boo xam ne àndoo leen gëm-gëm nga mën a toog saaga ko. Mohamed Ba bu jëree làmmiñ, bu jëree Bada Kéemaan, bu jëree ki nga xam ne moo di Génn Mbakki, bu jëree keneen ak keneen, bii mooy tax ñépp bàyyi saaga ci réew mi, ànd naa ca. Ndax nag palaa bu neex moom boo ko bëggee defar foog nga am loo yàq. Parce que mënatul continuer. Au nom de quoi yow ñu toog ci pénc Amet wax loo xam ne xalaatu nga ji yéen ñaar seen nangamtaan ndey. Alors daaw da nangam sa nangamtaan, yow sa nangamtaan, sa nangamtaan. Ngay wax mooy xamuñu fu ñu jëlee seen numéro bind wax, nga dem fan Facebook menace. Et des personnes di la toog allo daaw de foo ne wóorul, c'est-à-dire nangam. Et penc la ku ne war a joxe xalaatam. Bu ma la diffamé xam nga fan nga jëm, bu ma la waxee wax ju ñaaw xam nga fan nga jëm. Mais est-ce que mën nañoo toog continuer ci penc moo xam ne mag di jaay moroomam maa la gën a réew, xale di jaay moroomam maa la gën a réew?
Suñ benn concert.
Si bépp côté nag, si bépp côté, bépp côté la ñu war a lijjanti si li ni mel. Wala nag ab pénc la ñu yor quoi. Mënoo non mënoo yor rek sa jëkkër ngeen defante li ngeen defante pare nga dem si diw naan ko sama jëkkër nii la ma def, lii baax nam, lii baaxul. Sénégalais nekk fa di seetaan di capoter naan diw kii bi mu yor bu ndaw la ak bu mag la, mënul continuer. Naan bi ma ne ko jàq ak biiram laa xam ne baax la yow lu non non mais nag Ahmed, sincèrement mënul continuer. Mais dañu mën a nangu si ay sénégalais ñooy def procès wu sëyu jàmbur. Ay sénégalais àndoo leen idée yéenay toog di saaga.
Loolu moo warul nekk sax ay débat, ay kiiw débat loolu.
Ak réew moo xam ne Masamba ak toog yow mësoo mën nga ne yaay jàngale naan nii lañ koy defee, nii lañ koy defee, mais c'est du ji nga au delà si saaga yi ji nga TikTok foog ñu lijjanti ko si réew mi, foog ñu lijjanti ko, foog nguur gi jël ay matukaayam si TikTok, foog nguur gi jël matukaayam si li nga xam ne moo di IA. IA bu ñu koy jël ba jël benn paa ne tax yéen nangam, paa bi day wax wax rek jékki-jékki saaga, xale bi saaga. Am na ku doon wax si IA ndeysaan, xaw ma nan maanaam régulateur, mu jékki-jékki rek temps yi dégg naa dafa génn àdduna. Mënu continuer. IA bi bu fekkoon mbirum Adji Sarr ak Sonko li Yàlla xam doy na. Non sérieux, ñu dem bay monter photo bu ñu ñoo xam ne Momo Cissé nee na vidéo Momo Cissé mi toog ak pa Doudou Wade, pa bi mag la.
Naan ko bi ko commissaire bi di interpellé.
Pa bi jamonoy old fashion la.
Aéroport
Momo Cissé mu mën a toog di confirmer, mais Momo mi la doon wax ne vidéo am na. Momo mii bu fekkoon jamonoy IA, bu fekkoon danaa la vidéo baa ngi nii. Xaw ma ndax comprendre nga li may wax.
bi Bisu maa ngi lay ziar.
Mais am na koo xam ne ni may waxee neexu ko wala yow neexu, suba di nga gis kenn rek ñu IA wala simmi la. Non met yéen a ngi café loo xam ne jarut a café. Jàmbaar dañoo nekk ci guerre boo xam ne mbirum personnel la. IA yi nit solum yére nga jékki-jékki mu simmi ko montel ko mu ne nungu
Câlin la kooku.
mu loolu mënul continuer. Nga xëy suba nga am sa jabar ñu bëgg a tas sa sëy, sa jëkkër bu xamulee lu àdduna wax ñu jël la dem monter la keneen nga koy fóon. Ñu envoyé ko Modou Khoudia mu ne eh sama jabar. Xoolal balaa muy comprendre ne fi sëy bi yem da nga doon yow fidèle oo yow ku infidèle nga. Balaa nit yi di comprendre sëy ba tas na. Parce que ñun ñoo soxlawul benn technologie bi normal bu baax bi, parce que ñun musiba lañ ciy def. Bi ma gisee ñu jël IA teg paa mu siy saaga, gis xale ñu siy saaga. Bi ma defee ba gis IA ñu jël ab sëriñ teg ko, teg ab kii mu koy ziar. Dem ma gis ab sëriñ muy akolaat keneen. Ani sëriñ ak akolaat ak ku génn àdduna bu yàgg. Parce que ji ma lay wax nii yëpp ci réseau yi lay tàmbale. Parce que dafa am kàddu yu war a jógee ci pénc mi. Parce que boo bawee kàddu yi ba en bi day andi di sosal. Léegi dañuy wax sosal la. Amet ngay fekk ni mu xeesee ma dem yaa la ma ko wax ma bëgg yaa defal ma ko ci yow. Parce que dafa am fu ñu yóbbu politique. Léegi nag ñaara mën a am. Politique, c'est l'art de bien gérer la cité. Au-delà ci politique mooy mu dañoo mënatul nekk ci réew moo xam ne amet nit day jug ngir sosal nit. Dañoo mënatul nekk ci nit boo réew moo xam ne bokkoo leen xalaat, bokkoo leen idée, nga ne da ngay saaga nit ki. Dañoo ne waratul nekk ci ab réew bokkoo leen xalaat nga ne la dinaa la woon maa la gën a réew wala dinaa la yàq.
L'affaire de Kocc dañ cee war a jëlee mbir moo xam ne ëllëg du fi amati.
Leçon.
Mbirum insulte yi, il est temps. Man de lenn laa gëm, bu jaree bu nekkee ne ñii nañu dem wëri ji képp ku saaga ko wax ji ñaaw, ñoom ñëpp bu nekkee ñooy bokk sanction mu sévère ngir ëllëg saaga dootul amati ak wax ju ñaaw, d'accord na. Li may bañ kay mooy benn groupe bu nit di saaga du mujj fenn, beneen groupe bu ñu jógee fayu ñu ne non, ñoom ñoo saaga. Non non, débat personnel moo war a jógee ci pénc mi. Amet, réew mi dañoo war a jël suñu matukaay bu mat sëkk bu baax a baax a baax.
Ouais.
Si saaga wax ju ñaaw la ñu tàmbali, suba nag nungu nungu ngay gis, nungu nungu dungu, xaw ma bu ñuul bu xees.
Dung dung dung.
Ah déet, yaa boo ne ko dungu mu defal la dungu kat. Imagine ponkal bu mu fi dungu, looy wax? Réew mi ñu lay créer le lomotif kay, buñ la jël sa photo dem Photoshop, boo amee IA léegi da ngay toog laaj ko, te bu la ko joxee kenn du weddi ne bii yaa moomoo ko. Ah déet, li may wax yaa ngi koy ree, waaye dëgg laa lay wax de. Ah déet déet, ji nga amet, am na yoo xam ne foog ñu teel cee dem. Yaa da ngay proposer ni ko diw nga xayma kii nii la toll, nii la mel, lii ak lii la war a am, IA jox la ko. Ñu dem jaaree ko TikTok, salaamaaleykum salaamaaleykum, ñëw teg ko fa. Wax ju ñaaw tàmbali, xuloo bi tàmbali, ñu jékki-jékki am ma Samba ak ma Demba, mais xamul nag ñuy partager réseaux sociaux yi. Réew a ngi nii, fépp fu ñuy waxatee wax ju ñaaw dafay war a jóge. Kay jóg di sosal moroomam dafay war a jóge. Reewande dafay war a jóge. Foog ñuy sanctionner. Maanaam mag buy toog ci télé sax di jàngale ni ñuy sëyee, yat bi daa war a dal sa kaw. Xale dinañ ko jàngal lekk.
Vraiment niveau bi war na dépasser fii.
Xale dinañ ko jàngal lekk. Ah
Niveau bi moom war na dépasser fii franchement.
nga toog ak benn mère toog ñu jox ko télé direct, mu naan la nii nga koy def ak nee nga koy def, fii ngay jaar, da ngay prier, da ngay tourner.
Ouais. Acrobatie.
Ñu ne garaawul quoi. Il est temps bu jëree ñu créer kaso réseaux sociaux, nañ ko créer sax. Non sérieux, li mënul continuer. Xam naa ni bisu mu ngi si moom, musiba rek lay wax. Ah mënul ne ñaata nit la ñu yàq, wax nañ nit lu ñaaw. Imagine benn ñaari xale yu doon sëy, xamul moom histoire am dara nekku ca, ma Samba ak ma Demba nekk ca réseau ba naan ko yaayam da koo génne woon, dañ koo bàyyi woon, kii nangul woon ne moo ko jur, kee moo nag. Pourtant ku ñu xam la. Est-ce que moom kooku moo toog ne nii lay juddoo? Suñu borom moo ne avenir nii lay mel. Mais kooku dem ba war a sëy, groupe personne toog, les sénégalais ñenn ñi ñoo gën a ñàkk fayda, ñooy dem ànd ak nit ngir ñu yàq nit, ñu lijjanti judduwu diw bañ ci dugal yaay, di ca dugal tànt, ku nekk di ca woote. Te ñun ñooy seetaani après bu ñuy jógee ne la non non, tu sais que ñoo lay jàppale, ñoo ngi lay soutenir, diw daa bon, diw daa bon, te yéenay ànd ñu yàq ji nit ki. Mais ñaata ñaata nit ñoo mënatul génn xool nit? Ñaata nit la ñu yàq seen àdduna par rapport ak si? Parce que même génn mii ngay wax, gis naa temps ñu génneel ko fa naan xaw ma ne yëfi jàmbur ay privé, c'est pas bien. Fii ku ne na nga xam sa bopp rek, bu ku nekkul si bu gudd bi yaa ngi si bu gàtt. Ba suñu borom doon bàyyi ba guddi jékki-jékki rek taal lamp yi taj, ah ku nekk dina am noo dawee jaar waay.
Suñu borom bu ñuy suturaal nañ jéem a suturaalante. Mais foog yenn yi jeex, foog yenn yi jeex. Nit jooy na fi, nit xaru na fi, ndax ñun ku la gën a réew nga ne ma kii la, ku la gën a wax wax ju ñaaw nga ne ma kii la, du mujj fenn. Waaye cybercriminalité bu jëree ñu yokk effectif bi, wutal leen ay machine, nañ ko teg. Ñii di jug di wax wax ju ñaaw, di saaga, yet bi dal seen kaw. Amul fenn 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 fu ñu waxee ne bu ñu bokkul ay xalaat dañoo war a saagante, dañoo war a wax wax ju ñaaw. Yàlla baax na et espérons que de lii daal bu nekkee ne yoon bi ñu jël pour lijjanti li fi ne la ba mu set wicc, nañ ko lijjanti. Ay toog si réew diw lii la solo.
En tout cas daal, mentalité yi bu ñu bëggee développer, c'est pas avec ce niveau là dañuy développer.
Bu développé ne Sénégal amul mentalité de, ay mentalité amul, yet la ñu xam, yet.
Loolu moom bu yóbboo ñu teel ko xam. Bu fekkee ne ak mentalité yii la ñu bëgg a développer moom, bu yóbboo ñu teel a xam ne ah, budul beneen génération, du doon génération bu am niveau bii moom. Waaw, jërëjëf.
Ah, waxati niveau, ñun yàqate gi ñu nekkee la ñuy bax. Yow mbirum niveau ngay wax, ñi dañoo xoolati. Ñëw ñàkk a fayda mënut a weesu ma dem sëy ji sama sëy ba pare def ko dem fee di def. Non non, Sénégalais du nit. Non, ñun Yàlla may nañu. Ah, ngañ laa ba si.
Baax na, merci.
Mais tawal tawal, ñaar ñu tëju si néeg ànd, suñu boroom ne sëy ne tas, mais ndax ñun ñoo war a dem sa réseau ba toog di def procès bi? Te kenn ku ne nag am na ku tas wala koo nekkal ku tas, te lijjanti woo tasam di lijjanti tasu jàmbur. Ñun ñoo gën a ñàkk fayda ñun.
Non, ña leen di topp la rek, ña leen di topp la. Man loo xamante ne bu ma mënul yokk du ma si attardé wu. Bu ma ñibbee sama néeg bee ma mënul am loo xamante ne lu ma amal importance la, tëdd nelaw.
Ah, moo arwa waxtaan ak moom.
Jërëjëf.
Ay projet.
Merci, merci beaucoup Daouda.
Wax ma ne war nañ tabax kër, war nañ teg ndàngam seen tif duñu.
Merci.
Ah.
Merci, jërëjëf.
Ah déet waay, déet waa déet, doo bàyyi ma waxal ko lu baax li ma xam. Ji nga boo ji nga amet ab nit dafa war a góorgóorlu ba ñàkk jot. Ji nga yaram day daj coono, bu tëddee di nga nelaw. Yaram day daj coono. Ki naan la damaa amee insomnie, mënumaa nelaw, mënumaa lekk, bi lay dangaa am jot rek. Waaye ka ca kaaw ba yeewu ca fajar di dangi dangi ba ngoon, bu ñëwee info lay wër, ba pare tëdd na nelaw. Li nga fi gis yëpp mooy nit koo xam ne moo dul dang dang, xëyuñu gontuñu, ñoo bëgg lu rafet, ñoo bëgg kaa. Waaye ñoom rek ngay dégg après ñoom la ñuy jàpp ci réew mi. Jërëjëf.
Merci, merci Daouda, merci également à tous les internautes, Maymouna Alhad Cissé, Pape Niang, Serigne Gueye, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Soda Marème Sey ñu ngi lay nuyu itam, Kimani Pro, yéen ñëpp ñi nga xam te ñuy àndandoo ak ñun, Rugi Aw, fépp fu waay mënti nekk rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci safo bi. Xëy na laata waxtu wi di ñu dab, ñu ñëw ak yéen ci yeneeni ponk yi lu ci.